Bi nag waxoon naa leen ko sànq, gis-gis lay doon. Benoît fekk si nañu. Benoît, xaritu Père Mbaye Ngoné, maa ngi lay ziar.
Non, du ma xaritam de.
Ba pare moom tey da laa teel a attaqué.
Attaqué quoi, di wax ay ñi dem États-Unis yelwaa ni ñu dafa am lu ñu fay di ñambar ñambar yooyu pour wax ak man. Na bàyyi yooyu.
Non, père, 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 il faut nga def Benoît ndànk.
Waaw, mais Alima, Ñëwaat bokkaat ak yéen plateau bi, di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp.
Man tey xam naa benn lay àndal.
Et puis di nuyu waa Sénégal bi yëpp, di ñaan Yàlla yal na fi mbas bi jógee balaa tamxarit di dellu si.
Amiin.
Et puis di wax ki xam ne dafa diggee woon dara jouru tamxarit que ñëpp a ngi koy xaar daal. Fii la toogoon wax ko, donc ñëpp a ngi koy xaar jour boobu pour mu def li mu war a def daal. Bu mu fi daw.
Kounkandé, c'est vrai. Kounkandé, Sénégal fan yii nag gëj nañ koo gis. Gëj nañ koo dégg tam mu wax, mais en tout cas Sénégal ñu ngi xaar. Et puis ñun Sen TV dinañu àndandoo ak yow bés bi ngay xar géej gi, téléspectateurs yëpp toog seen kër, ñu bañ a dajaloo, ñu def ko en direct incha Allah, nga xar géej gi, ku ne bu dëkk bi nga jëm nga jëm fa di lu dëgg.
Koo koy gis si àdduna rek, xalaatal ne kooku boo ko gisee rek kooku nga gis, doo ko mës a gis.
Ah.
Doo ko mës a gis.
Non, Kounkandé dina génn. Kounkandé dina génn.
Te du fi taxaw sax.
Kounkandé mënta ñàkk génn. Sen TV da koy direct. Ñun waxoon nañ ko ne ko dinañ ko topp. Na ñëpp toog seen kër jàpp Sen TV, ñu def ko direct, ñu xar géej gi. Ñii dem Amérique dem Amérique, ñii dem Canada dem Canada.
Loolu tur.
Pape Moussa, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu Fatou Abdou ma dendal, Père Benoît ak ñëpp ñu ma bokkal plateau bi, di nuyu tamit téléspectateurs yi ñi ak képp kuy safoo support groupe des médias yi.
Voilà, Père Mbaye Ngoné, papa, Sénégal namoon nañu la lool, macha Allah. Li nga participé sànq ci débat bi, moom la ñëpp di apprécier.
Wallaay.
Waaw, tey nag moom thème bi xam naa ni Moussa, bu yeboo nga may sam papa jàmm. Benoît, tey dama lay teel a avertir, sama papa bàyyi ko.
Kii.
Père, tey man maay sa avocat.
Bien, tey moom bul mel ne Sofia mukk.
Non, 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 du ma mel ni Sofia. Parce que Sofia gis naa ni benn lay faral.
Àndul la fa ak kii, àndul fenn, àndul fenn.
Tey lan nga ñu indil ci gis-gis?
Waaw, indi nañu te lu doy waar loo xam ne xam naa su ma nee bërëb sàngam laa féete, ñi ànd ak man ñëpp di ma séntu dinañu.
Ah.
Waaw, ndax man fa may féete dafa xaw a doy waar, waaye man dama fay féete.
Mooy?
Waaye ba Alima njoon na sa bàjjen di nekk Caaroy Géej, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñoog sa papa ñoo bokk baay.
Ñoo bokk baay.
Waaw, ñu ngi Caaroy Géej, ñu ngi lay nuyu. Benn maire naa ko maire Njoon, mook sa ku la xam sax bokk sa papa baay ndeysaan.
Sama bàjjen la, waaw.
Waaw, sa bàjjen la.
Mu bëri ay bàjjen de.
Waaw.
Mati Thiam daa mën a way di way rek, man am naa 52.
Waaw, kii bul fàtte ne le Sénégal en deuil. En deuil parce que champion bu mag boo xam ne dafay nekkoon dëkk diggante Jokkili Bànneex, Jokkili Njaali Géey, Jokkili Ali Ngoone, Njargaan Njoba Dégén, Ndóof Njuufeenu Maali Kumba ca Tëngi Juuf, ñu koy wax Mbaye Guèye le tigre de Fass.
Le tigre de Fass.
Sur le côté maternel. Surtout sëñ Mbay Cargaan la, surtout sëñ Aliou Diouf Lambaye la. Moo tax sooy xool Moustapha Guèye le tigre de Fass, soxnaam mi ngi tudd Jaraaf Ndiaye.
Dëgg la.
C'est direct ci sëñ Mbay Cargaan. Tey nag ni da ko waroon fekk mu sol garam bu rëy, daal di takk maxtuma toog, dong yi wër ko, mu leen ni saa.
Dëgg la, Mbaye Guèye yaay satu.
Wallahi.
Wallahi dëgg.
Yaay satu. Maa ngi koy jaalee Abdou Guèye. Abdou Guèye am na doom joo xam ne mook Mama Diatta, Mama Diatta ak Sophia Diatta ñoo bokk ndey ak baay. Ils partageaient le même mur mitoyen, le même mur mitoyen, ils partageaient le même mur mitoyen ici Samba Diéry Diallo.
Dëgg la.
Moom Mama Diatta moomu ñoom ñoo daan ànd guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Maa ngi ko koy jaale, di ko jaale écurie Fass, di ko jaale Moustapha Guèye, Sénégal gépp di leen ko jaale.
Ak Sénégal yëpp.
Ñoom ñëpp fi mu duggee ci làmb moo doy waar.
Dëgg la.
Damaa seetaan mbappatam mu daan Moussa Mborodi fiij mi boobu, fiij mi toxagul. Fiij mi mooy buntu gendarmerie, mooy fii Gibraltar nekk tey, foofu la daanee Moussa Mborodi.
Booba la ñuy woowee fiij miij, fiij miij ci Ndakaaru.
Waaw, fiij mi, waaw. Jóge fa ay kaay findiw, moom mooy soo jéggee raay ba.
Kaay findiw ñoom
Ay pootu moom mooy les nouvelles savonneries du Sénégal. Ay góor gi Massamba Almenko nga xam ne da ngay génn ñëw ay képp koko foofu ak Daaru Xan, soo déggee naan rendi seega, ab alkaati bu neex seega moom nan fa rendi.
Ñu naan ko rendi seega.
Waaw, moom mooy ki mu ba poudre weex boobu jigéen ñi def.
Waaw.
Ab alkaati bu ñuy wax seega moom nanu rendi ci ak basang foofu diggante képp koko ak Almenko.
Papa, sa introduction bi saf na waa Sénégal yëpp, man mi neex na ma lool, macha Allah.
Lan nga indi tey pour ñoom Benoît waxtaan ci Benoît, internautes yi, Moussa, Pa Moussa, Oustaz?
Ah, ba sang bu tedd bi génn àdduna barki démb nag, bàyyi seen Ibou Seeni Laay Caw.
Dëgg la.
Nga xam ne caaro yi dafa bari woon doole.
Baye Ablaye Thiaw.
Waaw, Baye Abdallah.
Waaw.
Baye Abdallah Thiaw, ah, moom moo jur Soxna Thiaw Laay.
Dëgg la.
Moom moo jur Ibou Seeni Laay. Ibou Seeni Laay du jëkk caaroy géej.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp bari na ñu xam Ibou Seeni Laay. Sëñ Ibou Seeni Laay ñu ngi ko xamee caaroy géej.
Dëgg la.
Tey soo duggee seen kër, da nga fay dégg ay seen Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Soxna Jaara. Serigne Mansour.
Ay tur yu doy waar moom nga fay dégg. Moom nga fay dégg. Nga xam ne Baye Abdallah moom, Seydina Issa Ruuhu Laay moom mooy wéy juróom. Seen Seydina Issa Ruuhu Laay moo tax le nouveau xalif dafa am lu bari lu koy xaar, ndax caari géej dafa am lu fa amoon loo xam ne Seydina Issa Ruuhu Laay da koo def. Dafa ñëw nuyu góor gi ndaatalli, mu dalal ko, mooy papay maxu lébu gi. Ba mu ko dalalee, soxna yi ñëw muy présenté, soxna yi ñëw muy présenté, soxna yi ñëw muy présenté, ba mu am seen soxna su mu ko présenté, mu ne nikk ci loxo bi daa koy téye. Ni ko kii kan la? Mu ne ko kii sama soxnaa. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Yaasin Jaañ. Mu ne ko sama seeta bi mu fi ñëwee ak léegi yàggut, waaye ah moom nan ma jox soxna. Mu ne nii ka xool ko ba si yàgg, daa koy ne ah dina war nu lor, góor lay war nu lor, waaye na nga ma ko tuddee. Doo dem ba ren di déwén mu dellu si fa loola am, mu ñëw mu tuddee ko muy Seydina Fall mii ñuy wax naan ndaataalee ko jur, le père de Papa Ndiaye bi nekk Sococim. Pape Xaali Fall.
Dëgg la.
Ñu nuyu tamit waa Thiénaba.
Waa Thiénaba.
Ndax xam naa Sëñ Abdourahim, fi nu toll tembe tembe ci information yi ma am, xam naa ne mi ngi ci yoon wi ñëw.
Serigne Abdourahim Seck.
Jóge Maroc.
Léegi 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 nii ci kanam tuuti, xam naa ne ci la koor bi war a ñëw.
Waaw, ci la war a mi ngi ci yoon wi actuellement, jóge Maroc.
Demee incha Allah ñu denc ko. Waaw, barki démb Barki démb jot nañu benn doomam ci Zik FM mu wax ni Taaliba yi ku ci mënti ñëwit na nga sàmmonte ak geste barrière yeeg masque yeeg yooyu yëpp.
di war a ñëw. Waaw.
Wax na ko te loolu c'est important, lu jar a bàyyi xel la.
Ba kon le nouveau xalif, sëñ Mokhtar. Sëñ Mokhtar. Sëñ Mokhtar, soo dee xool, il a 70 ans.
Mouhamadou Makhtar Laye.
Waaw, sëñ Mouhamadou Mokhtar, sëñ Mokhtar.
Dëgg la.
Soo dee xool fi nu toll tembe, 70 ans yu manqué une année moom lay am.
Dëgg la.
En 1952 moom la gane àdduna. En 1951 moom nanu sanc Pikine. Doonoo sanc Pikine ba ca déwén sa.
Dëgg la.
Mu gane àdduna.
Dëgg la.
Waaye nag moom daa am tuuti woroo ak ñële, ndaxte naam alxuraan mi ngi ci dënnam, mais intellectuel de très haut niveau la. Il a Waaye informaticien la.
Informaticien la. Ouais.
Waaye nag jamono ji mu toogee ci xilaafa gi, réew mi dafa yëngu, ku ne da koy ittewoo.
Dëgg la, dëgg la. Papa.
Ku ne da koy soxla te.
Dëgg la.
Nee nanu c'est un grand homme mais qui passe inaperçu.
Te Ëpp na 30 ans nit yi gisuñu ko.
Ñu bari xamuñu ko. Gisuñu ko, xamuñu ko. Ñii muy jaxasool ñan nanu, nan lay jaxasoo ak ñoom? Faaw dina wax, ndax am na voisinage bi sax ñoo xam ne nee noonu ban ko gëjee gis 4 ans.
Du ñàkk, xam naa di nga ànd ak Sen TV, ànd ak caméraman yi, dem ziyaare ci xalif bi, kaddu yi muy njëkk a yëkkati, waa Sen TV cëru ci.
Waaw, ndax suñ ko dee jël.
Munoo cee ñàkk.
Ba mooy ñaar ba ñett dina ko am, ndax fii réew mi toll.
Dëgg la.
Ak actuellement moom ni mu mel, te nee nañu il passait inaperçu, te actuellement su toogee war naa déglu, am na ñu ma war a déglu, waaye am na ñoo xam ne su leen dégloo it waru leen a déggal.
D'accord, xam naa ni ñu ngi koy ziyaar di ko ñaanal yéen bi macha Allah.
Yéen bi Ci kawam.
Yàlla na woyof, macha Allah. Papa, tey loo indi ci thème bi? Safia, Safia, maa ngi lay nuyu.
Sofia Diatta, waaw.
Nene Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Loolu lépp ay wax la, man dama gone, dama gone. Sofia, maa ngi lay nuyu. Tey ma dee.
Papa, dama leen Dama nuyoo rek.
Sofia, maa ngi lay nuyu, tey ma dee. Junj day na boromum xel. Mauvaise pensée, on a dit mauvaise pensée, mauvaise pensée. Le mal est dans le jugement. Mauvaise pensée, le mal est dans le jugement. Pape Moussa, vous suivez, hein? Waaw, borom Paris Ndiaye ngëli xuma.
Moussa, dafa mel da nga ragal Père.
Borom Paris Ndiaye ngëli xuma, vous suivez? Mauvaise pensée, le mal est dans le jugement. Ñu ne ñaaw njort.
Ñaaw xalaat dinañ dema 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 dem ba ci di nga atte foo xam ne sax waru faa tëdd wala dëkku fa. Nangu naa. Am xel dafa war a rafet. Xalaat dafa.